Moom Ousmane Sonko def na ko fa ak patriotes yi, daal dina àddu ci rek lu jëm ci discours bu Tahirou Sarr bi nga xam ne mun nañu wax ne sax daf ko critiquer, ndax jàpp na ne Sénégal dafa nekk dëkku ouverture, waaye aussi d'hospitalité et de tolérance. Mu nekk sax loo xamante ne ni yëkkati na ko di xamle ne ñoom ay patriotes lañ, waaye duñu ay nationaliste. Loolu moom la Ousmane Sonko daal di xamle. Saa Wolof, ci yow laa koy door, ban jàngat ngay am ci loolu?
Kan ci?
Ousmane Sonko.
Waaw.
Peut-être réponse bi nga xamante ne ni mun nañu wax ne jagleel na ko kii di Tahirou Sarr.
Tahirou Sarr, waaw. Loolu dafa am solo. Man Tahirou, vraiment ñëpp xam nañ ne sama tur rek dafa woo Saa Wolof. Mu am sax loo xam ne wolof yi dañ ko si biir, surtout ci jamonoy Macky Sall, parce que tamit faaw mbir mi ñu koy laal fu mu tàmbalee ak lu tax ku mel ni Tahirou Sarr mën a am ba mbir mi di ci di am doole. Muy ci kaawu Penda Ba, ñu di ko dégg. Fekkoon avant Penda Ba dañu jàppoon ku ñuy wax Ouleye Mané ak ndaw si mooy chanteur boobu, Ami Collé Dieng. Saaga yu Penda Ba saaga askanu wolof yépp tax jàppoon na ñooñu teg leen ci kii, mais pour génne Penda Ba, extraire ko, au lieu kooku dem ñu déglu ko pour mu répondre ci li nga xam ne mën naa yàq bennoog réew mi, waaye dafa ko génne réew mi. Génne googu mu ko génne réew mi, xam ne nag nit ñi danañ wax, surtout jamono boobu wolof yi danañ wax ak yooyu, moo sauvé kii di Ami Collé Dieng ak Ouleye Mané. Ñuy dem, amaat na benn sëriñ bu ñuy wax Ibrahima Aïdara, di mag mu réew, moo dëkk Géejawaay, taxaw ñu sàcc këram, mu ne ki ko sàcc ab wolof la daal. Dañoo tëg ba xaaju gi ñu dem, mu ne suñu mbokk pël yi ñoom dañoo baax, nangam nangam ak yooyu. Moom neen te donte ne naar la ak séeréer, waaye wolof rek mooy sàcc, wolof rek mooy fen. Boo demee sax ci pays Amérique sax, nit ñi ñuul ñaa fa gën a torox. Sénégal, Afrique, boo ñëwee fii, ñi fi gën a tedd mooy ñi nga xam ne mooy les Maghreb. Ci noonu la ñu defee kuréel, mbir mi naqare ñu ak surtout ni ma jële woon le devant. Ñu dem porter plainte boobu la am procureur Amady Diouf di doog a teg, mais ba nëga ni plainte bi laaluñ ko. Bi ma demaatee sax, nga xam ne dafay yàgg ngay dem demee ba kayit wi réer la sax. Bi ma yeggee ne leen kii, ñu ne ma non non, comme amagoo nangam far fi may xool sama kalpe rek gis kayit wi, ñu ne ma noonu danañ ko xoolaat. Ba nëga ni ni mu wàcce, loolu moo fi am. Mais li ma yàgg a wax rek ne président Macky Sall, il n'est ni ethniciste ni raciste, mais dafa utiliser loolu contre xeetam même, parce que aw xeet boo ci bokkee da nga war a def lu leen yëkkati. Sénégalais yi suñu falee ab joolaa wala ñu fal ab séeréer wala ñu fal pël, war ngaa doxale noo xam ne bu ëllëgee su beneen nit bu bokk ci sa xeet di def sa xel duñ xel yaar loolu. Mais Macky Sall deful loolu. Man sama yaay pël la, dama ko teel a wax. Mais parfois dañuy waxante dëgg, li indi lan ak lan ak lan la war a moytu. Parce que je suis mieux placé nag pour wax ko, parce que koo xam ne ndeyam mën nga wax ne ci pël la laal, maamam pël la wala nangam nangam, mu gën a placé sax koo xam ne laalut ci fële. Parce que bu ñuy waxante dëgg, man damay taxaw di ko wax ku nekk, parce que nag kenn feesul sama bët. Biñ defee loolu, Macky Sall surfé ci loolu. Ñu dem ba benn instant sax ñu def ne def nañ benn maison, kër bu ñu def bu ñu war a tuddee Pulaago. Def ko fii kiiwu Farba Ngom, dëkk Farba Ngom, mu doon capitalu Pulaago. Ay mag maa ngi ak vidéo yoo xam ne nii bu ma ko génne woon da ngay tiit. Ñooñu xam nga lu ñu wax ci biir vidéo bi? Il est temps Afrique de l'Ouest kenn waratu fee falu kurut ab pël.
Ah bon?
Bien sûr, maa ngi ak vidéo yi, mën naa ko teg. Pare tàmbale ne président Buhari bu Nigéria, kooku nag moom la ñu war a sant. Sénégal naroon na basculer, Afrique sax mënoon na faa joxe yàqu. Bu du woon ak président Buhari, mënoon naa am problème ci wet googu. Mais heureusement moom bi nga xamee ne fanqal nañu loolu, muy lu am solo, parce que xeet boo ci bokkee, lépp lu ñu leen nar a xase ëllëg wala lu ñu nar a def ci nangam ak nangam, dañ ko war a bañ. Te bu dee Sénégal fee ci Tekruur avec l'arrivée Koli Tenguella, suñ ko xalaataatee loolu dañ ko sax fàtte nës nësal ci suñu histoire, mais buñ ko génnee woon dana am njort yu mu ñaawal. Te bi loolu di ñëw it ci xalaat xelu ñëpp, ci xelu seen xel ci Koli Tenguella la nekk. Parce que le Fuuta tuddul woon Fuuta, Tekruur la tuddoon.
Li tax mu rebaptisé ko, tudde ko Fuuta, parce que Fuuta Ting bi mu jógee ci Mali fi baayam nekkoon, neew ma nag kenn leeli fuli fàkk tooñu ko wala nangam ak nangam, mais après dafa imposer le mot Haalpulaar. Ku ko waxut ñu dal sa kaw. C'est l'histoire, fii la nekk, jarul ñu koy ragal. Si habilité pour wax ci, parce que damay wax pour dànkaaf. Yooyu yëpp yu ñu accumulé, wolof yi commencé taxaw. Mais heureusement ñun bi ñuy taxawal Sàmm Suñu Mbatit, ñu taxawal ko, man dañu ne xeet yëpp ci nekk, wolof bi, séeréer bi, nangam nangam yëpp nekk ci, pour bu amatee ku def comme loolu Ibrahima Aïdara def wala Penda Ba wala nangam, ñu jóg ci. Waaye saa yoo demee def plainte, man mii sama jëmm ji, ñu ma ëpp mat maam ñi ngi ci mat baay, mais bi ñuy tànn man keneen laa joxoñoon comme candidat, mais dañ na ma yow la ñuy jiital. Ma di leen ci sant bu baax. Moo tax saa yu ma sa pour ma ñëw rek évolution Tahirou Sarr. Après ci la Tahirou Sarr génn réew mi, ñëw taxaw dëggal boppam, di surfer ci lu mel noonu. Ma bokk ci ñi mu dalal ay nit, suñu kippaango yi ñu nekk, ay nit joxoñ la, mooy groupe yi ñu nekk, que kii kat candidat li ngeen di def nangam naa. Mais bi ma ko dalalee, xam naa ne benn genre Marine Le Pen wala Éric Zemmour wala li may bañ ci Macky Sall sax, loolu moo nekk ci moom. Macky Sall dafa utiliser xeetam pour loolu, du lu mu sax gëm. Mais Tahirou Sarr it dama ko njortal ne loolu mooy taxawaayam, muy jël ci benn xeet. Te man dama jàpp ne identité wolof dafa bokk ci muy nit koo xam ne dafay bañ a beddee, ñépp xaj ci kawam te moom xajul ci kenn. Moo tax am na ci bi ñu waxee ne dañuy taxawal kuréel boo xam ne nii typiquement wolof, ñun dañu gëm ne wolof warut a taxawal kuréel, parce que mënoo nekk majorité di teg kuréel. Mais il nous agresse ci foofu. Am na même ministre bu nekk ci gouvernement bi fii, actuel gouvernement, am na benn kii bu ñu doon def Foundiougne, invité xeet yépp, jël sax ne lébu làkk la au détriment de ñooñu. Mémorandum bi même benn ministre taxaw yëkkati ko. Biñ ko waxee, ay nit ci kuréel gi tamit bëggoon a jël politiser ko, donc Babacar Gaye mi nekk PDS. Dama jokkoo ak ministre bi boobu sax, fii laa ma fekk Feeling Dakar, ministre bi woo ma, qui s'appelle Bakary Sarr, secrétaire d'État. Li ma wax mooy njuumte la, lapsus la, ma nangul ko ko. Bi ma demaatee ci kuréelu wolof yi, ma ne leen kat lii ak lii mënuñ ko, te ñii dañuy doog a taxaw, te programme Pastef bennoob Sénégal, surtout jël suñu langue nationale yi, jiital langue wolof, daf ci bokk. Kon bu ñu dugg ci jëwu ñenn ñi, te jeu boobu laa soupçonné Tahirou Sarr ne ci la nekk, muy surfer ci loolu. Man nag dalal na ma plus de 2 heures de temps, man ak moom ak yeneen ñett, mais convaincre ma. Te li may ragal ci Macky Sall, loolu dafa nekk ci moom, moo tax convaincre ma. Bi mu duggee nag ci coalition Diomaye, toog na bokkut, ba ñu bari commencé jóg, mu doog a jóg ne dama doon bàyyi nit ñi pour ñu dugg. Après may doog a xool ñi bañoon, ñi bañaloon Ousmane tey nangul surga bi, genre boobu la wax. Ba mu yàgg ñuy jëm ba ci kanam, mu ne suñ ma falul ministre de l'Intérieur, faluñ ma affaire étranger, du ma ko jël. Ci laa génn dal ci kawam. Après il m'a appelé, bi ma waxee ne ma ñi ma attaqué ñëpp tontu ma ci kenn, mais bu dee yow dama lay tontu parce que nangam nangam, parce que nag man bon am na lu ma doon ci mbir mi. Léegi nag ANSD bi Ousmane sukkandiku it, ANSD bi it ak Macky Sall daf ko utiliser, la ca jóge wérut ba jusqu'à ñu may indi leneen. Maanaam li ñu def ne ñooñu 200 et quelques personnes lañ. Déjà li ñu taxaw ne léegi góor ñi ñoo ëpp jigéen ñi rek, déjà problème la. Fi ne nii ci Sénégal dañ ñoo wax nañu góor ñi ñoo ëpp jigéen. Xam nga loolu yombut a gëm, waaye li tax doo ko gëm mooy bi mu ñëwee ne ñiy làkk wolof 53% lañ. Te recensement bële muy bi 2013 bi, li mu wane woon mooy 98% ci Sénégal, même ANSD dégg nañu wolof ñi ngi koy wax. Lit ni mooy 43,7%. Bi ANSD génnee ñuy wax, ñu invité seen kooku TFM muy taxaw di fen rek, loolu laa wax. Te bi mu amee it, man biñ njëkkee di def recensement ANSD bi, dañ ma ko soufflé ne dañu bëgg a, parce que boobu pël yi dañu ne niñ leen tase muy law bi ak yi, dañu bëgg ñu boole leen. Mat nañu daanaka lim bu bëri.
Mais nga def loolu ba pare ñëw wolof moom nga xàjjale ko génn ci lébu. Biñ ma ko waxee, dama intercepté kenn ci ñi yoroon tablette ñi ñu doon liggéeyloo, séeréer la sax far. Ma wax ko ne ko lii ak lii mooy sama inquiétude. Mu ne waa loolu de moo am, suñu base de données yi ñuy xool dañu séparer lébu ci wolof. Waaye nag mu ne ma grand, mu ne ma tu seras surpris bu mbir mi génnee. Li mu waxaat sax moo gën a garaaw, maanaam ñoo xam ne da nga doon yaakaar ne sax duñ wolof, mais loolu la ñu considérer seen bopp. Kon soo nee ñiy wax wolof 53% lañ, te fekk yow li doonoon l'ethnie même 2013 mi ngi nekkoon 43,7%, nga wax ne lii ñu waxoon 98%, kon yow am na looy nëbb.
D'accord.
Suñ carte d'identité yi Macky Sall génne ndey ak baay, am na lu mu ci jublu woon. Kon li ANSD génne, man damay ñaan premier ministre, li ANSD même at la ci ginnaaw dañu waroon toogaat 10 ans def ko. Man dama gis ne nañu càmbaraat, te loolu mi ngi ci. Boo gisee malhonnêteté bi ma namm ci bi ma gis ci Tahirou Sarr, mooy invité nañ ko mu taxaw di wax ba mu yàgg, journaliste bi Binta Laal bu Sen Teranga ne ko man dafa am ay Guinéen yu ma saisir wax ma ne jamono bi bi ñu demee di lijjanti nangam ak nangam, dañoo téye seen ay këyit di leen enquête parce que nee nañ dañoo digitaliser mbir mi. Te dafa ŋàññi gouvernement ba pare di ci même détail moom Tahirou Sarr bi ko ndaw si waxee loolu, mu ne waaw, même man sax léegi am na yaa des Guinéens moo approché wax ma que ne ñoom sax dañoo bëgg a renoncer waat seen bos, kon ñun liggéey bi ñu def la. Te pourtant ma ne nag kii ku malhonnête la, parce que l'état bii ñu nekk, parce que y a des choses yoo xam ne l'état actuel ñu ngi koy def sans tambour ni trompette. Xañ na li débat bi dem ba suscité wu comme ci kaw, comme côté Casamance ak yooyu, moo tax Ousmane Sonko wax ci. Mais lu ñu doon régler la, parce que dañu defoon li ñuy wax digitalisation, ñu ngi ko commencé di def. Am na ñoo xam ne tey jël nañ seen carte d'identité jox leen, mais ñi ngi leen di xaar. Maanaam jënd nañ extrait wala jënd nañ carte d'identité, mais ñi ngi leen di xaar suñu dematee di wuti kayit wala nangam nangam, bu ñëwee ñu ne leen cappit jàpp.
D'accord.
Kon foofu li ma ciy wax mooy Sonko jox na, parce que ñun on est des patriotes, boo xasee wax patriote amul boddi, tolluñ fi menace boobu. Bu ñu yegsee nag ci sociologiquement, am na travail liggéey yoo xam ne soo demee Touba wàllu boutique, ab bawal bawal bu ko yoree njaay mu sew day daanu. Parce que ñun li ñu gëm mooy bu palaatu ceeb dajee mooy doo exclure kenn, ñëpp ngay woo. Demal ci marché yi nga xool boutique yi nga xam ne ay bawal bawal wala ay kajoor kajoor wala ay Dakar waa ay magu lébu ñoo ko yor wala nangam nangam, bool bi ñëpp ay ñëw. Kon am na njaay yoo xam ne ma gis foofu sax ay Guinéen di ci wax tamit, ñoom di ci xas sénégalais yi naan ñoom dañoo am jom wala du question. Loolu dafa am njaay moo xam ne sénégalais du ko def. Ab wolof du nekk gardien parce que dafa laabiir. Ab wolof du nekk chauffeur, comme li Modou Fall doon wax ba naan booy jël chauffeur bul jël wolof, di wax comme ça, di wax ne wolof boo ko jëlee genre di ci jublu ci ñi wax ne dañuy fen. Loolu la moom Modou Fall waxoon ba naan booy jël gardien jëlil joola, booy jël nangam ak nangam jëlil. Li tax may wax lii nag di ko dajale, dafa am ay nit yu ñu bàyyi ñuy wax, te saa yu ñu waxee def lu bon ci mbir mi. Fii ngay waxee nag njiitu sàmm sunu mbatit mooy wax. Moo tax ma jël temps bi ma jël ak yooyu, parce que mënuma ko bàyyi bàyyi rek wax boobu mu jàll, parce que dafa am benn titre bu ma amee boo xam ne beneen casquette la, te danga ma laaj lii concerné ko. Te kooku tey su amoon ku ma waroon a jàppale, bu doon xaw ma man ay pexeem, amaana moom laa doon jàppale. Mais li ma gis ci Sénégal mooy, te régime bii war ñu cee dimbale, mooy ñi nga xam ne ñi ngi wax loo xam ne mën naa xëy indi boot bi konte ci biir xeet, que ça soit muy ci pël wala ci séeréer wala ci leneen wala ci leneen. Mais loolu buñ ko gisee ci fi may kii ma daaneel mooy ci wàllu boutique yi nga xam ne tey ay làkkat comme tey pël ñoo koy def wala yooyu, loolu wolof du ko def, sénégalais du ko def. Lu ci ëpp boo demoon Touba tey, boutique yi jaay njaay mu sew lu ëpp ay jigéen a koy yore wala mag moo xam ne dem na retraite. Même Sénégal fii, même fii nii Dakar wala ci lu ci ëpp loolu ngay gis. Kon dafa am genre njaay yoo xam ne bu ko sénégalais day def, rawatina bawol bawol, day gaaw a daanu. Dem ambulant ji ci bitti sax mooy tane def loolu. Moo tax ki ambulant bu paree bay teg du laal butigu njaay mu sew. Looloo tax ñu ëppee ñu foofu. Mais bennoo bi ñu am Sénégal ci Afrique, bu ñu ko kenn yàqal. Loolu nag mën nga ci surfer, parce que ku nekk amoo liggéey defe ne kii moo am liggéey, mais bu Sénégal amee liggéey ba réew mi dox, ñépp a ciy gisandoo seen bopp. Kon damay jaajëfal Ousmane le fait que mu tegaat Tahirou ci place am, mais li mu jël ci ANSD na xam ne loolu wérut.
D'accord. Thioune, ci loolu moom Ousmane Sonko bu ne propos yi nga xam ne moom la Tahirou Sarr di yëkkati dafa nekk.